Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, daañ ko door ak lu soxal wàllu mbëkk mi. Ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni itam jot nañ leen a teg loxo, ñoom ñooñu nag doon wutali fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Tugal, rawatina fa nga xam ne nag moom moo di Espagne. Jàppale ne marine Sénégal bi nag di xam ne rek ne yenn ci ay gaal yoo xamante ni jot nañ leen teg loxo, ginnaaw itam lenn yaay ci ay patrouille yoo xamante ni jot nañ ko amal. Daañ ci ànd ak yéen ca fa nga xam ne nag moom moo di ca Ndar Géej. Foofu itam bokk na ci zone de départ yu ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di migrants yu ni mel. Tax na itam association jàppalante di wéy di ñaax ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi, bu ko defee ñu mën a dakkal li nga xam ne nag moom la ñuy amal ci yële jamono. Daañu dem ca diwaan bu Kolda ak la ko wër. Foofu itam lenn ci ay xew-xew bokk na ci lu nga xam ne nag moom moo di ndox mi, lenn lu fa jot a fàcc itam suñu ay ndaw daañ ci dikkaat bu baax a baax. Ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wa, beneen ab yoon woo xamante ni dañu koy jël ngir mën a amal li nga xam ne nag moom moo di dem ak dikk. Xam ngeen ne taw bee jaar foofee, gis ngeen ko noonu ci li nga xam ne nag moom moo di image yi. Yoonu Touba wi itam xaal wi ñëwaat nañu ci accident yi nga xam ne jot nañu cee am ci la jamono. Mënees nañoo wàññi lu toll ci 21 ci ay doomi aadama. Jàppale ne ñett yi nag ñu ngi ko rek enregistré ginnaaw mardi ci aw accident boo xamante ni ñaari njaga njaay ñoom ñoo amal lu ni mel. 14 ci ay blessé grave lañu ci jot a nemmeeku. Kàddu yi ki nga xam ne moom moo di capitaine Ndari Ndour, di ngeen ko teewlu ci le jotaayu xibaar. Daañu waxtaan itam ci séance d'entraînement wi nga xam ne itam gaynde yi daal nañ koy amal. Ki nga xam ne moom moo di Aliou Cissé itam la mu xam ne moom moo di nag daanaka effectif bi mat na. Lu soxal itam mbirum ki nga xam ne nag moom moo di kenn ñoom koo xamante ni nag am na aw gaañu gaañu ci cheville bi muy Formose Mendy, daañu ci dikkaat. Moom Djamel Belmadi moom itam àdduwaat na bu baax a baax ci lépp lu soxal li nga xam ne itam moom moo di match xarito yi nga xam ne itam nam nañ ko amal ci 12 ci weeru septembre bi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal. Kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, daañu leen ko gën a faram-fàcceel léegi léegi ci la jotaay yu xibaar yi ginnaaw bàkk bi lay doon. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu door xibaar yi nañu ko junjee woon, mu soxal wàllu li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi. Ñenn ci ay ndaw yi réew mi yoo xamante ni nag daal nañ ko fi bàyyeekoo wutali woon fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Tugal guddik dibeer jàpp altine ba tey jile ba démb ci li nga xam ne nag moom moo di mardi bi. Marine sénégalais bi nag am ci taxawaay bu yaatoo yaatu woo xamante ni itam daal nay teg loxo ñenn ci ñoom ñoo xamante ni ñu ngi doon rek amal lu ni mel. Ñu ngi ko amal ginnaaw itam aw patrouille boo xamante ni nag mujjees na antu ci li nga xam ne nag moom moo di xaal wi ñooñu nag doon def lu soxal wàllu émigration irrégulière. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak lim bi nga xam ne itam jot nañu ci daal di génn réew mi. Ñu àddu ca diwaan bu Ndar Géej. Foofu itam xam ngeen ne bokk na ca zone de départ yi nga xam ne itam migrants clandestins yi daañu ko rek jël. Tax na itam association jàppalante ci la jamono ñoo ngay wéy di sensibiliser ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi, bu ko defee ñu mën fee toog tekk fii itam. Jàpp nañ ne lu jaadu la. Ñu teewlu ki nga xam ne itam moom moo di jiit boobule association ginnaaw addu woo xamante ni addu na ko digtal ko suñu ay ndaw. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Moo tax ñu leen di jàppale pour di leen former, di leen insérer, ba pare ñu gëm seen bopp. Ba pare aussi am na phénomène bu am temps yi boo xam ne dafa doy waar, muy immigration clandestine. Dañuy remarquer ni temps yi dafa gën a yëngu ci dëkk bi, te xam ngeen ku ci nekk xam na ne Ndar point de départ la. Donc loolu aussi dañuy tàggat suñu xale yi, di leen defal ay formation, di leen wan ni mën nañu tekki fii si dëkk bi. Fii ci dëkk bi war nañ fi am place, war nañ fi tekki. Finalement doo xam ci kan lay dal, parce que xale yi bu ñuy dem duñ la tàggu, doo xam ci kan lay dal. Te dafa metti jeunesse bu nga xam ne tey jii ëllëg ñooy avenir u Sénégal, ñoom ñëpp ñuy tay la seen bakkan di jaayante di jël yoon wi di dem. Vraiment ñi nga xam ne dañuy dem ci désert bi, ñu leen di def lu nekk, ñii nga xam ne ñu ngi dem ci géej gi te mosuñu xam géej, donc di décédé wala ñu leen di jël di leen tëj ci ay prison wala yooyu yëpp daal. Pour le moment ñun daal dañuy xeex phénomène bi.
Aywa, ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca département bu Médina Yoro Foulah. Foofee nag jàppale ne askan wa taw bu métti wi nga xam ne nag moom moo fa daal di wàcc, tax na itam yoon bi daal di tàggat tembe, dem ak dikk kenn waxatu ko. Ay charrette ak i moto la ñuy jël ngir rek daal di mën a doxi li nga xam ne nag moom moo di seen ay soxla. Abdoulaye Diallo.
Fan yi taw bu bare moo daanu ci diwaanu Kolda. Dem ak dikk ci yoon yu bare daa ànd ak ay jafe-jafe yu tar. Li ni mel moo xew ca deuxième pont bu Bignarabé biir département bu Médina Yoro Foulah. Loola waral fu mu ne ni ay charrette wala ay tricycle ñoo fay dimbale nit ñi ngir ñu jéggi.
Même vous voyez, il y a les charrettes qui nous fait traverser ici, avec des motos trois roues qui nous fait traverser. Jafe-jafe yi ñun yëpp gis nañ ko, parce que tey yow mi yaa ngi ni taxaw si site bi fii, yoon bi ça fait plus de 5 ans ñu ngi même situation bi la ñuy dund fii. Chaque année mois de août bu jotee, chaque fois dañuy am même problème, parce que ñun fii la ñuy liggéeyee. Ñun dañ fi yor ay tool, ñeneen seen activité yëpp si Yoro Foulah la nekk, te Yoro Foulah c'est un département la si région Kolda, mais bu août jotee fii pour ñu traverser.
Aywa, ñu àddu ci lu soxal wàllu xal wi màggalu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul yi. Jàppale ni itam lépp lu soxal accident yi nga xam ne itam moom lañ ci nemmeeku ci la jamono, ñu ngi wàññi lu toll ci 21 ci ñoo xamante ni jot nañoo génn àddina. Jàppale ni itam ñetti doomi aadama yoo xamante ni jot nañu leen enregistré seen ak génn àddina ni kii rek mardi, ginnaaw itam ñaari njaganjaay yoo xamante ni ñoom ñoo jot a jëf lu ni mel, 14 ci ay blessé grave yi ñu ciy jot a nemmeeku. Ñu teewlu capitaine Ndari Ndour bu brigade nationale bu sapeur pompier dikkaat bi tam ci li nga xam ne moom moo di bilan provisoire bi. Ibrahima Kane moo taataan ay kàddoom.
Je suis le capitaine Ndari Ndour, officier chargé de la communication du détachement de la Brigade nationale des sapeurs-pompiers déployé à l'occasion de la couverture du Grand Magal de Touba édition 2023. Alors ce matin, à 9h58 minutes précisément, le poste de commandement de la Brigade nationale des sapeurs-pompiers a enregistré un accident mortel qui s'est produit sur l'axe Gossas vers Diourbel à hauteur du village de Bougouniane. Donc il s'agit d'une collision entre deux 02 cars de transport en commun, communément appelé Ndiaga Ndiaye, occasionnant 52 victimes, dont 14 graves et 0 corps sans vie, 03 corps sans vie. Ce qui porte notre bilan qui était de 18 corps sans vie à 21 corps sans vie.
Aywa mbokk yi, ñu ñëwaat ci bataaxal wi nga xam ne itam Medina Baye moom moo ko rek daal di yëkkati, di woy di jébbal seen ak njaal Groupe Futurs Médias ginnaaw itam génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Fatou Kiné Deme, di suñu naataango. Ñoom ñile di rafetlu liggéey bi nga xam ne jot na ko def ci lu soxal wàllu média fii ci réew bu Sénégal, rawatina gàmmu nag saa su ne bu doon am ca Medina Baye, taxawaay wi nga xam ne moom Fatou Kiné amoon na ko ci lépp lu soxal la mu fa doon amal ngir rek daal di siiwal la nga xam ne moom moo am ca Medina Baye. Ginnaaw itam bataaxal boobee nga xam ne moom la ñu jot a fësal, Cheikh Mouhamadou Ibrahima Niass daal di koy amal, moom mi di président national bu Jamiyatul Ansarud Din bu Sénégal, di communiqué boo xamante ni nag moom la ñu jot a fësal ginnaaw génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Fatou Kiné Deme. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci lu soxal 47e édition bu màggalu ñaari rakka yi ca diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag jàpp leen ne murit yi teew nañu ci teewaay bu am solo ngir rek amal foofee ay ñaan. Ñu teewlu Serigne Moustapha Diakhaté, moom mi di président bu commission bu communication bu kuréel bi.
Ndax une fois de plus ren ji yaakaar naa mooy 47e édition bi nga xam ne mooy màggalu ñaar rakka yi. 76 ba léegi ay fan la suñ borom dogal bii mooy ñaareelu yoon muy tombe ak màggalu Touba. Ren nag benn bis moo dox digganteem ak Touba. Démb la ñu màggal màggal gu mag gi nga xam ni si ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha lañ ko def, muy bisu cantam gi nga xam ni moom la woo ñëpp ñu ko yaakaar ngir ñu sant la ko Yàlla. Ñu yeewu suba célébrer acte héroïque ba mu fi defoon fii ci Ndar, muy ñaari rakka yi nga xam ni le 5 septembre 1895 le Serigne Touba julli ko fii ci Ndar, gouverneur bi ak ñamu àndaloon convoqué ko fi.
Mbokk yi, ñu wax itam ci rek mer bu futu ñu def, muy rek ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur camion yi nga xam ne itam ñoom ñooy yóbbu woon ay marchandise uk Pape Diène Diouf. Ñoom itam ñooy sàkku ñu daal di fay seen ak koppar yi nga xam ne itam amal nañu leen ko, te itam mu toll ci li nga xam ne moom moo di 40 millions, maanaam 40 millions yoo xamante ni boobaak léegi, ginnaaw itam protocole d'engagement boo xamante ni nag signé woon na ko ak moom. Ñu teewlu kenn ci yooyu les chauffeurs ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Léegi amoon problème ci frontière bi ba jotoon faa def 9 mois. Def na ñibbisiwaat nañ, dugaat nañ Dakar le 22 juillet. Mais boobu ba léegi daal suñu xaalis lañ mënul jot, parce que waa ji nga xamante ne moom mooy Pape Diène Diop di président Amnesty, moom la armée bi waroon jox suñu xaalis pour mu jox ñu ko. Léegi nag boobu ba léegi daal ñun dañoo mënul jot suñu xaalis, parce que bagage yi ñu ngi ko wàcce woon depuis le 28 lañ ko wàcce woon, lendemain tam xarit. Benn sac la ñu jox boo xam ne mi ngi nekk ci somme 43 millions 200. Léegi nag sec bi, depuis bi ñu ko joxee ba léegi mat na weer, mais ba léegi jotuñu xaalis, disponible kayitu kese daal la ñu jox. Léegi nag ñoom moom saa ñu ko waxee mu ne sec bi ñaari sec la woon, benn bi montant bi disponible na, te ba mu waxee disponible na ba léegi mënuñu fexe ba jot ci. Armée man woowoon naa colonel bi man mii, mais bi ma ko woowee daf ma ne carrément seen xaalis jox nañ ko Pape Diène Diop. Loolu la ma wax, mu ne ma man ñun sequñoo ak yéen contrat, Pape Diène Diop lañ seqal contrat, te seen xaalis jox nañ ko ko, moom moo leen ko war a jox. Léegi nag xamuñu affaire bi fan la tagee quoi, parce que ñun muñ nañ depuis boobu ba léegi. Xam nga ne ko muñ ci frontière bi 9 mois, juróom-ñeenti weer, ba ñu ngi dugg ci 10e mois bi nii, muñal nañ ko lu ñu ko mënoon muñal lépp, mais vraiment dañoo sës, parce que ay borom kër lañ, ñu ngi nii jëm ci màggal, am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk Touba war a dalal ay gan, te ci lii lañ yaakaaroon xëy na, mais ba léegi am na ñoo xam seen oto.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Fouta. Foofee itam jàppale ne yenn ci ay ASC yu Agnam jot nañu yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni daañ ko mën a jëfandikoo ci seen wàllu tàggat mu ñeel ay équipement. Ki amal lu ni mel di rek ki nga xam ne moom moo di député maire Bafa, moom Farba Ngom. Tax na itam askan wa ñoo ngay rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Ali Bandel Niang.
Muy lu njëkk mu ñeel ñi yëngu ci wàllu football te fare ci département bu Matam. Ci benn ngoon ñu daal di jébbal ay équipement sportif ak ay subvention mboolem ASC yi bokk ci sept zones yi fare ci arrondissement bu Agnam. Di ab jéego Farba Ngom di député maire bu gox bile. Mu ne woon nag ab occasion bi nga xamante ni mbooleem ñi yëngu ci wàllum tàggat yaram, rawatina ci wàllum football, lancé appel ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ngir ñu dumooyu lépp luy wàllum fitna ci biir nawetaan yi.
Damay lancer appel képp ku Yàlla abal teranga, sa loxo jot sa ginnaaw, as tuut bi nga yor bokk ko ak say dëkkandoo ak sa waa dëkk, ndax àdduna lépp day jeex ci nettali lay mujjee. Moo waral tey arrondissement, commune yëpp laa dajalee, benn bu ne utal la enveloppe, utal la jeu de maillot, utal la ballon. Ñu pare zone yi ci seen bopp, utal leen appui ñu mën a foo waxtaan kafare fair play. Kon nag président zone yi, maa ngi leen di gërëm, di lancer appel nag non à la violence. Waxtaan leen, ngeen foo, ngeen ree, mais bàyyi leen xuloo di xeex. Man wax dëgg Yàlla dama war a décorer zone, surtout ñi nekk côté Dande Maayo. Ñoom dañuy foo, waxtaan, kafre, xuloo du am, xeex du am, sans sécurité parfois. Match risque waru fii am. Match bi dee joué lundi, mardi, nit ñi bokk marché bi, bokk luumu bi, bokk boutique yi, bokk dispensaires yi, bokk hôpitaux yi yëpp. Kon nag loolu warul tax ngeen di xuloo, ngeen di xiiroo, ngeen di ŋaayoo. Loolu bokk na ci appel bi ma leen di wax.
56 ASC ci juróom-ñetti zone yi jëma ku nekk ñibbi sa dëkk ak jeu de maillot, ballon ak i koppar noppi kon ngir waajal compétition nawetaan yi.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Waaye jàppal ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi Sénégal yi amal nañ seen ñaareelu séance d'entraînement ni ki démb. Jàppale ne nag groupe bi ci de jamono mat na sëkk képp bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di sélectionneur bu gaynde yi, moom Alioune Cissé. La mu xam ne itam bokk na ne ci Formose Mendy moom moo am yenn jafe-jafe ci li nga xam ne nag moom moo di cheville bi, waaye am na ci yaakaar. Ñu teewlu ay kàddu Alioune Cissé.
À progresser.
Am nañu chance teel a qualifié wu, waaye match yi nga xam ne moom lañ nar a joué contre Bénin, Brésil wala sax bu mardi bi contre Algérie, li ci am solo mooy dina tax ñu gën a mën a organiser wu, mën a jox temps de jeu ñi nga xam ne ñoom ñooy door a ñëw ci équipe bi. Dina tax tamit ñu mën a gën a taxawal suñu stratégie. Équipe bi nag, li mën wax mooy pare na ngir jouer contre Algérie. Groupe bi yëpp daanaka mat na. Formose Mendy moo amoon problème bu ndaw ci cheville bi, waaye jàpp nañ ne que dina baax fii ak match.
Bi Idrissa Gana Gueye moom ñëw na ànd ak forme bu baax, moom ak Abdou Diallo. Daanaka daal groupe bi Sénégal bi yëpp pare nañu te ñu ngi préparé bu baax match bi nga xam ne moom lañ nar a joué contre Algérie.
Elle est là et est prêt justement à bien préparer ce match-là contre l'Algérie.
Djamel Belmadi moom itam daal nay addu ci li nga xam ne nag moom moo di boobule match. Leneen itam ci loo xamante ni itam xam la ne ko di ndaje wi nga xam ne réew bu Sénégal ak itam Algérie nam nañu ko amal 12 fan ci weeru septembre bi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal fii ci Ndakaaru la ñuy amalee lu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom.
Si je peux m'exprimer ainsi, l'ogre de l'Afrique qui vient de battre un Brésil.
Match bi contre Sénégal dina nekk test bu baax pour ñun, ndax champion d'Afrique la ñuy dajal. Ñu toll nii nag mooy équipe bi ëpp doole ci Afrique, ndax moom moo dóor Brésil, mooy équipe nag bi ëpp compétition ginnaaw bi nga xam ne moom la FIFA wax. Match bi nag Sénégal lay amee, xam naa ne stade bi dina fees bu baax a baax. Équipe bi nag xam naa dina bëgg gagné ñu, ndax 2019 ñun door nañ ko ñaari yoon. Et puis su ma xoolee sax statistiques yi, li muy wane mooy ci cinq derniers matchs yi, cinq victoires yëpp Algérie moo ko jël. Match bi nag occasion la pour Sénégal ngir defaat les pendules à l'heure. Avant match bi nag dina am ay enseignements yu bari, waaye nag suñu bëggee am ay ambition yu kawe, match yu mel nii dañ ko war a di faral di jouer.
Lors de la prochaine CAN, il faut être capable de jouer ce genre de match-là.
Alioune Dissa Préra moo tekki ay kàddoom. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, di daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 20h. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew jukki leen yeneen i xibaar. Wéy leen di des ak programme yi Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.